Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, ñu jukkil leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Chinois yi liggéey ci autoroute Mbour, Fatick ak Kaolack, ay defkati ñaawteef ñoo leen attaqué niki démb ci guddi. Amul ku ca ñàkk bakkanam, waaye am na ñu ca jëlee ay gaañu gaañu. Juróomi garde du corps yu Ousmane Sonko yi ñu ne yi ñu teg loxo niki démb ba tey ña nga gendarmerie bu Saly, yóbbooguñ leen ci kanamu procureur bu Mbour ngir ñu déglu leen ca la xewoon fële ca Cikki. Ci jamono jooju nag, kii di Ousmane Sonko ci subaak léegi mi ngi dajeek taskati xibaar yi ci lu yaatu. Dellu si na rek ci déglu gi ñu ko doon déglu ni ki démb. La mu wax attekat bi, ay firnde yi mu ko jox ngir rek wone ne dañu koy complot ci jamono ji. Serigne Bassirou Gueye nekkoon fi procureur bu Dakar la ne moo organisé lépp, ba tax mu ne dana ko kalaame ci yoon. Hôpital principal bu Ndakaaru, ña fay liggéey di ay agent civil, toogaanub ñaxtu la ñu xëyee ni ki tey jii. Ñu ci bëri ci ñoom, wala boog sax ñëpp, jotaguñu seen salaire. Yokk ca nag anam ya ñuy liggéeyee daal la ñu ne bëgg nañ ñu xoolaat ko. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Soda Thiam, yéeni kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, gis-gis ak RFM. Li ñuy waxtaanee tey mooy ñàkk a déggoo gi faral di dox diggante béykat yeeg sàmmkat yi ci kaw gi, rawatina yenn yenn saay sax ñu dem bay diggante bi ñagas ba ay xeex di ci am. Bi ci mujj ci département bu Mbacké la amee, ba am sax ku ca ñàkk bakkanam. Ci njeexitalu xibaar yi lay doon. Aliou Ba moo fare ci machine yi.
Barthélémy Ngom.
Chinois yay liggéey ci autoroute Mbour, Fatick, Kaolack, ay defkati ñaawteef noo leen attaqué ni ki démb ci guddi ci seen base ba nekk ca Diya, mu ngi nekk ca boori Kaolack. Amul nag ku ca ñàkk bakkanam, waaye am na ku ca ñàkk ku ca waaye am na ñu ca jëlee ay gaañu gaañu. CDI deuxième adjoint au maire bu commune bu Diya, Mame Yak Diagne lay wuyoo, kaddu yi mu dénk Abdoulaye Diassine Diallo.
Situation bu déplorable nag la ñu yeewoo tey fii ci Diya, ci fii nga xamante ne moom mooy base société chinoise CRBC yi nga xam ne ñoom ñoo yor construction autoroute à péage Mbour, Kaolack, Fatick. Ay doomi aadama yu yor ay nganaay ñoom ñoo ñëw songu leen biig ay 4 heures du matin. Et wax dëgg Yàlla gaañ leen. Kii nga xamante ne moom mooy gardien bi, dañu fekk ñu yeew ko, duma ko, dugg ci biir bureau yi aussi, dajji, duma chinois yi ci seeni logement yi, nangu lépp loo xamante ne fekk nañ ko ak alal ci ñoom, lii di xaalis, lii di ay montre ak bagage yu mel noonu. Yóbbu nañ lépp nag. Et vraiment ñii nga xamante ne ñoom ñooy waa gendarmerie bu Kaolack, gendarmerie bu Gandiaye, sous-préfet bu Ngothie ak ki nga xamante ne moom mooy maire bu commune bu Diya, ñoom ñëpp ñu ngi sur les lieux taxaw. Ubbi nañ ab l'enquête nag pour xool ñan ñoo def ñaawteef boobu. Mu nekk situation boo xam ne nag ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax a baax, rawatina ñu koy teg ñoo xamante ne dañu ñëw pour liggéeyal askan bi. Doy na waar daal, waaye situation boobu lañ fi gis. Ñuy ñaan rek gendarmerie ñu def l'enquête bi nu mu gën a gaawee pour trouver ñii nga xamante ne ñoom ñoo def ñaawteef boobu. Ñu ngi wax nag oto lañ yoroon, génne nañ, dem nañ, yóbbu nañ aussi li nga xamante ne moom lañ fi fekk.
Mame Yak Diagne di deuxième adjoint maire bu Diya nekk ci boori Kaolack. 1389 kilogramme yamba la duwaan ya ca Fatick jàpp mel ci weeru octobre gii rek weesu. Am na it ay médicaments yoo xamante ne dañ leen falsifié, bañ leen xayma ci koppar toll nañ ci 23 millions. Juróom-ñaari nit teg nañ leen ci loxo. Aminata Goudiaby.
Traficu chanvre indien bi léegi dafa mel ni deltuwul ginnaaw, te moo ne day am na ay daan yu am doole yoo xam ni ñu ngi koy teg ñi nga xam ne ñoom ñoo koy def. Nemmeeku bi nag mooy dafa mel ni région bu Fatick, ñi nga xam ne ñoom ñooy trafiquants yi, fi la ñu gën a taamu di jaarale drogue bu ni mel. Weeru octobre bi ñu weesu rek, lu tolloo ko 1300 kilogramme chanvre indien jàpp nañ ko ci biir région bu Fatick. Ñi def liggéey bu ni mel nag moom mooy subdivision des douanes bu Fatick. Liggéey bi nga xam ne moom moo indi résultat yu ni mel, nee ñu agent douane yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci brigade yu Foundiougne, Gossas, Karang ak itam Toubacouta ñoom ñoo ko def. Waaye nag nee ñu quantité yi gën a mag ñi ngi ko jàpp 5 ak 30 fan ci weeru octobre. Ñi def liggéey boobu nag moom moo di brigade des douanes bi nekkee ci Foundiougne. Lu am solo ci ay garab yoo xam ni baaxul jàpp nañ ko itam, seenu njëg war a ëpp 23 millions de francs CFA. Nee ñu itam ay sachet plastique dañu koy tere itam jàpp nañ ci lim bu am solo buñ sukkandikoo ci suñu source. Moo ne day weeru juin bi ñu weesu, fii ci région bu Fatick taaloon nañ fi lu tollook 4 tonu chanvre indien ak itam ay garab yu bëri. Waaye nag li ñu mën a jàpp mooy lim bu takku bi nga xam ni moom la ñuy jàpp ci chanvre indien ba léegi découragé wul ñi nga xam ni ñoom ñoo di trafiquants yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Juróomi garde du corps yu Ousmane Sonko yi ñu teg loxo démb ba tey ña nga ba léegi ci gendarmerie bu Saly, yóbbooguñ leen ci kanamu procureur bu Mbour ngir mu déglu leen ca la xewoon ca Cikki.
Ci ki nekk ca Mbour, daañ ci dellusiwaat ak yéen ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ci jamono jooju nag, Ousmane Sonko ci boppam, subaak léegi mu ngi dajeek taskatu xibaar yi ci lu yaatu. Dellu siwaat na ci déglu giñ ko doon déglu ni ki démb ci mbirum Adji Sarr, la mu wax attekat bi ak firnde yamu teg ca taabal ba ngir rek wone ne dañu koy complot ci jamono ji. Serigne Bassirou Gueye nekkoon procureur bu Dakar la ne daal moo organiser lépp ba tax mu ne dana ko kalaame ci yoon. Ñu ngi ci ligne beeg Boubacar Dieng. Boubacar, nu ngi lay nuyu. Conférence de presse bi pare na am?
Nga xam ne jàpp nañ ci juróom ci ñoom ba yóbbu leen ci gendarmerie bu Saly, comme ni ko waxee. Moom nag dafa jàpp ni procureur dafa def lu ko neex, ndaxte bi mu génnee démb li mu wax ci conférence de presse am nekkul loo xam ne dafa aajowoo ko dëgg ji, ndaxte dafa jàpp ni ñooñu nga xam ne jàpp nañ leen dafa nekkoon garde rapproché yoo xam ne ñoo ko gën a jege lépp loo xam ne am na tamit ci coow amee, ñoom seen bébét moo di aar kaaraange moom nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko. Ba tax itam mu gis ni lu mel nag dafa doon benn plan boo xam ni nguur gi moo ko teg, ko jiite moo di ministre de l'Intérieur di Antoine Félix Diome, jox nag ay prérogatives wala sax ay décision.
Ay instructions.
Voilà, ñi nga xam ne nag ñoo di police ak gendarmerie nationale ngir ñu mën a jàpp garde yooyu la. Li ci jublu itam moo di nasaxal wala sax néewal doon li nga xam ne nag moo di kaaraange ba li nga xam ne moo di nemmeeku muy amal fan yii yëpp ci fi nga xam ne nag moo di Mbuur ak yeneen gox yi, ñu mën koo dakkal. Ñu fàttali ko ñu jàpp leen jàpp gannaaw coow li amoon fi nga xam ne moo di ci waaye nit jële woon ci woon ay gaañu gaañu. Ñoom nag bu sukkandikoo ci conférence de presse bi démb, procureur di Mamadou Diop bu Mbour moom dafa xam ne ñooñu dañoo ñëw porte plainte di nekk itam andi li nga xam ne nag mooy certificat pour indisponibilité de travail bu 21 fan mu di 21 jours. Loolu moo tax ñu jàpp ñooñu di xaar def seen l'enquête ngir xam ndax ñoom ñoo def am déet. Leen loo xam tamit baatu ñu jeexalee ko mu di wàllum commission bi amoon démb mu jàkkaarloo woon ak juge bi démb. Juge bi nag moom nag dafa xam ne démb juge bi dafa laaj ñetti laaj, ñetti laaj yooyu tontu na ci, wante ki nga xam ne moo di juge bi am na benn preuve teg table que nag lii ñu leen di jàpp dafa am defoo ko. Loolu Ousmane Sonko wax. Ba tax na itam mu ne ki nga xamee ne dañ ko wax ngir mu def li nga xam ne moo di test, joxe deretam ngir def test, loolu da ko bañ. Leen loo xam tamit bañ na ko, bu sukkandikoo ci ay kàddoom, moo di laaj bi ko substitut du procureur doon laaj, ndax dafa jàpp ni waa jooju dafa bokk ci benn complot boo xam dañ koo teg ci kaw Ousmane Sonko ngir nasaxal ko, te boobu le complot ñetti tur yu bari yi war nañoo mat juróom-benn ba juróom-ñaar. Wante ki nga xam ne nag moom la juge bi njëkk a wax ko sànq moo di fi nekkoon procureur di Serigne Bassirou Gueye. Moom sax Ousmane Sonko xam ne ni dina déposé ab plainte jëmale ko ci nga xam ne nag moo di nekkoon procureur di Serigne Bassirou Gueye ngir ñu mbir mi daal ñu yóbbu ko fi nga xam ne nag fa la baaxee doon a doon.
Ndaxte dafa jàpp ne moom Ousmane Sonko, Serigne Bassirou Gueye moo organisé complot bi ñu koy tax ñu koy ŋawte ŋawtee ci jamono ji. Ministre de l'Intérieur gi nga xamante ne Ousmane Sonko tudd na ko sànq ci conférence de presse am, moom Antoine Félix Diome, ci suba la xëy génnee benn communiqué ne tere na, dañuy tere sol ay ensemble yi nga xamante ni daal moom la force de défense yi di sol, mooy xeetu complet yooyu force de défense yi di sol. Te ñu koy gis léegi ay nit yoo nga xamante ni duñu policier, duñu gendarme, duñu soldat, duñu dara, sol ko. Ñu ne nag loolee dañu koy tere, ku ko def te buñ la jàppee teg la ci yoon. Ana li tax nag? Parce que lii nag du guleet mu wax koy wax, waxoon nañ ko fi, xanaa dañ koy waxaat rek, waaye du guleet. Lu tax loolee muy demee noonu ak itam lu ci mën a fekk nit ñi? Salimata Aw waxtaan na ci ak secrétaire général syndicat national bi ëmb convoyeur de fonds ak agent de sécurité.
Garde corps ñu koy faral di gis ñuy aar homme politique yi ak ñi nga xamante ni ñoo ko soxla, moonte ne de du métier boo xamante ni loi bi reconnaître na ko, te képp ku koy def yaa ngi ci lu dul yoon. Mu nekk ay kàddu secrétaire général bu syndicat national bu convoyeur de fonds yi ak agent de sécurité yi, Jean Léopold Guèye, di xamle ne jëwriñ gi ñu dénk wàllum biir réew mi, note bu mu génne baax na, wante daf ci war a yokk leneen.
Donc looloo tax effectivement note bi am solo. Il faut que ñu xam ne note bi am na solo, mais il faut que ñu gën koo xóotal, c'est-à-dire il faut que li nga xamante ne ni mooy sécurité privée tey ñu gën koo réglementer, parce que am na ay propositions yoo xamante ne ni def nañ ko, ñu ngi ci table ministère.
Liggéeyoon nañ ci pour problème yooyu yëpp nga xam ne ñoo nekk autour de la sécurité privée ak sécurité rapprochée, ñu mun ci wut ay pexe.
Fii ci Sénégal, ñeenti bànqaas lañu nangul ñuy sol ay tenue nguur gi. Bu fekkee ni defaraatul secteur boobule, danger bu mag mën naa am.
Tenue yooyu ak équipement yooyu dañ ko jagleel ñi nga xamante ne ni ñoo yore kaaraange réew mi, c'est-à-dire police, gendarmerie ak ASP. Ñoom la yoon may pour que ñuy mën a liggéey ci li nga xam ne mooy sécurité rapprochée. Donc ñi nga xamante ne ni nekkuñu ci état bi te di liggéey ci liggéey boobu, ñu ngi koy def, ñu ngi koy toléré, mais du loo xamante ne ni yoon nangu na ko. Donc ñooñu buñ ko defee wàcc nañ yoon, te tenue yi ñuy sol warul méngoog wala warul, disons, indi confusion, c'est-à-dire waruñ leen mën a jaawale.
Jëwriñ gi ñu dékk wàllum biir réew mi génne ab bataaxal ngir di wax ñi nga xamante ni ñooy faral di sol ay tenue militaire ak ay kagul te amuñu ci yoon, nañ ko dakkal. Bu ñu sukkandikoo ci Jean Léopold Guèye, di ñu xamal ni ay daan nag daf cee war a topp ngir taxawal ñi nga xamante ni ñoo ci waaj a dugg, ndax kat suñu kaaraange ci la aajowu.
Salimata Aw, hôpital principal bu Ndakaaru, ña fay liggéey di ay agent civil, toogaanub ñaxtu la ñu xëyee ni ki tey jii. Ñu ci bëri ci ñoom wala sax ñëpp boobaak léegi jotuñu seen salaire, tax leen jóg. Yokk nañ ca sax condition ya ñuy liggéeyee, ñu ne dara ca baaxul, matériel amuñu ko. Umu Kalsum li.
Bëri woon na coow loolu ci buntu hôpital principal bu Ndakaaru. Liggéeykat ya nag, ku ci nekk di yëkkati sa dënn. Ñu bëggoon a sax dem ba forcer escalier yi ngir jubali ci bureau directeur bi. Li ñu bëggoon rek mooy yorin gu baax seen hôpital bi. Abdoulaye Thiaw nekk secrétaire général syndicat liggéeykatu hôpital principal bu Ndakaaru.
Da nga daan hospitalisé, nga dugg, ñu faj la ba nga wér, ñu jox la facture nga fay. Mais tey li ñu constaté mooy ordonnance pour faj la, dañ lay bindal ordonnance. Boo soxlaa bilan, dañ lay bindal ay bilan. Su fekkee ne yaa ngi tëdd ci hôpital bi, amuloo ay pexe, ñu woo Bio 24 wala ñu woo Pasteur ñëw di la prélever. Te loolu yokku charge la ci maladie.
Ci hôpital principal bu Ndakaaru nag, jumtukaay yi nga xamante ni moom la ñu liggéeyee dafa am ay jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci agent yi nag, nekk na loo xamante ni day tilimal xarkanu hôpital bi nga xamante ni bokk na ci hôpital yi ñuy gën a naw.
Service yi doxatuñu parce que matériel amatu fa. Nii produit yi ñàkkee urgence, bloc ak yeneen secteurs yi, noonu la fa matériel ñàkkee. Ñu ngi wax aussi état bi en même temps gestoo fonctionnement wu hôpital bii nga xamante ne gestion bi elle est calamiteuse, mu fay bor bi nga xamante ne yoral na ko hôpitaux yi.
Yile blouse blanche nag ña ngay laaj ñi nga xamante ni ñoo leen jiite ñu indi ay leeral ci marché yi.
Seetlu nañ ne depuis marché secret défense yi dugg ci hôpital bi, hôpital bi dafa nekk ci ay problème. Xamuñu kan la ñuy jox marché yi, xamuñu marché yi ñaata lañ koy facturer, kenn xamul, xanaa waa direction ñoo xam. Te loolu nekk na loo xamante ne indi na ay jafe-jafe yu rëy hôpital.
Yile syndicaliste mer ba fuut la ñu def, tax ñuy laaj kii di seen directeur ba mu jóge ci hôpital ba. Bokk na ci itamit ñu yemale agent de santé yi ak yeneen ak yeneen. Ñoom ñi la dem nañ ba wax ni sax duñu fas xànc ak moromam ngir delluwaat ci kaw tali bi ngir ñu dégg leen.
Umu Kalsum li. Ñeneen ñuy ñaxtu ndax ne jotuñu seen xaalis mooy ñi nga xamante ni seen salaire dañ ko jaarale ci poste. Ay jàngalekat ci lañu wala boog ay à la traité. Ñoom 3 weer a ngi nii mënuñu jot seen xaalis, ndax xam ngeen ne poste dafa nekk ci jafe-jafe jamono ji. Dem nañu sax ba ne changement yi ñu andi ci direction générale poste ba léegi amagul impact ci seeni mbir. Tax na nag ca Kaolack, suñu ndaw la fa di Abdoulaye Diassine Diallo dem waxtaan ak ay fonctionnaires yoo xamante ni seeni salaire poste lay jaarale.
Ci buntu direction générale bu poste bu Kaolack lañ leen fekk, ay fonctionnaires yu jaaxle lool. Li ko waral nag mooy ci ab benn mutuelle bu nekk ci biir poste bi la ñu domicilier seeni salaire, waaye ba tey mënuñu fexe ba jot ci. Matar Diassé ci ñoom la bokk.
Bu ak 4 weer ñuy dund jafe-jafe yu méttee méttee métti, mooy su weer bi deewee nga war a dem jël salaire ci sutura, ci teraanga, ñëw faj say soxla, ndax am na service boo rendre état bi. Su weer deewee doo mën a jot say payoor. Lan mooy ndeyam? Ñu ne poste am na crise, am na problème. Problème bi ñun soriwuñu ci parce que du suñu yëf, mais quand même sa salaire bi ministère des finances jox la, nga ñàkk ko, ki ñu jox ne la joxal diw, da nga ko war a jox.
Di ab situation bi nga xamante ni ay jafe-jafe rek la jural fonctionnaire yi le.
Am na ñoo xam ne ñu ngi toog nii war wër ma 3 weer ngi jotuñ benn dërëm. Imagine toi Sénégal gi ñu toll nii, soxla yitte yi, problème mu élèves yi, problème mu école, problème mu dundu gu cher gi, suñ ci dollee nga toog 3 weer fayuñu la, kooku est nekk na nit?
Ci loolu nag ñu ngi ñaax nguur gi indi ay saafara ci li ni mel, lu ko mooy ñu autoriser leen ñu daal di changer banque.
Su problème amee, ñun suñu yoon nekku ci, nañu ko réglé. Léegi bu kilifa yi wax nañu, wax nañ ci point de presse, dem nañ sa rencontre le préfet, waxtaan ak moom, mais mu ne pexe yoru ko. Donc État bi dégg nañu, su nekkee ne problème mu ñu nekk parce que mënuñu ko régler, mais nañ leen libéré ñem ci yeneen banques yi tout simplement. Loolu mooy problème. Mais bu nekkee problème mënoo ko régler, soxna soo xam ne mënoo ko denc, mënoo ko bàyyi keneen denc ko ah.
Poste ay weer yi ngi nii ci ay jafe-jafe yu tar la nekk, di ay jafe-jafe yuy laal gannaaw ñu fay liggéeyee ñenn ci ñi nga xamante ni fa la ñuy daal di jotee seeni salaire ak seeni pension. Abdoulaye Diassine Diallo, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Ci wetu fa Kaolack, Fatick, foofu it ay jafe-jafe ca campus université Sine Saloum ba. Amuñu logistique pédagogique bi war jëm ci jàngalekat yi, étudiants yi it naka noonu ci ay conditions yu métti la ñuy liggéeyee, amuñu connexion internet, amuñu ndox, rawatina ci seeni résidence. Waaye nag ka nga xamante ni moom lañ fa yóbbu bees, mu doon directeur centre des œuvres universitaires bu université Sine Saloum, moom nee na loolu ñu ngi cay xalaat ba sax nam nañu andi ci ay solution. Ñu teewlu Ousseynou Diop, kàddu yu mu dénk Aminata Goudiaby.
Ci wàllu personnel bi, gis nañu ne war nañ leen a gën a jàppale ci wàllu équipement ak mobilier, ndax wax dëgg am nañu ay locaux gaa, waaye nag locaux yi amul équipement, maanaam amuñu ay étudiants. Yooyu it dem nañu ci résidence yi, ànd nañu ak ñoom xool dëkkuwaay yi, naka la ñuy dëkkee ak naka la ñuy dundee. Am na ay jafe-jafe ndax tàngoor waa ngi fi, te da ngay gis lu mu tuuti tuuti juróom benn étudiant ci benn néeg, te néeg yi demewul noonu, te yenn yi am na problème mu ventilo nekkul. Te ci loolu it dinañ ci taxaw. Gis nañu it ne résidence yi, dëkkuwaay yi dafa xaw a sorewantoo ak fi nga xam ne moom la ñuy lekkee, muy restaurant yi, sorewanto ak fi nga xam ne foofu la ñuy fajoo, mais aussi ak fa ñuy jànge. Ci loolu it gis nañu it ne ci résidence yi am na jafe-jafe ndox, ndox am na fa. Loolu yi tamit déjà nii rek visite bi jeexagut, waaye ñu ngi ciy dox ay jéego pour que ñu mun ko saafara ci ni mu gën a gaawee. Incha Allah dinañ ci taxaw pour jafe-jafe yi ñuy am, jafe-jafe yooyu bañatee.
Du ñàkk fan yi yëpp dégg ngeen leen ci suñu antenne, mooy ñi nga xamante ni ay agent wu FERA lañu, mooy ñiy toppatoo defaraat tali yi ci communes yi, di réclamer ne ñoom dañoo toog ay weer jotuñu seen salaire. Pay ma tàmbali nañ leen fay nag li ko dalee àllarba gële weesu ba léegi, bu ñu sukkandikoo ci kilifay Fonds d'entretien routier autonome. Agent comptable FERA di El Hadji Mansour Diouf, kaddu yooyu la dénk Kumba Sanjaan Fay.
Xam nga, FERA établissement public la boo xam ne moom mooy indi xaalis bi nga xam ne moom mooy financer lépp luy entretien tali ci Sénégal. Xam nga, tali yi Sénégal la koy defar, mais bu ko defaree pa itam daf ko war di entretenir, bu tojee mu defar ko, bu saltee ñu bale ko ak yooyu. Léegi ci cadre boobu FERA day ut xaalis di financer yenn organisme yi nga xam ne dañuy liggéey ci domaine boobu, te ci organisme yooyu mairie yi ci lañ bokk. Dañ leen di jàppale pour ñu recruter ay agent, agents yi ñu leen di nettoyer seen tali yi ak di defar tali yi, ñun ñu leen di fay. Ñun paiement ak lu ñu mën a def dañ koy wékk ci budget, te budget bi parfois exécution bi day am problème. Mën nga dem ba yàgg nga prévoir woon lii, loolu jeex, da nga koy defaraat, te dafa am procédure bu muy jël. Loolu dañ amoon problème technique au niveau de exécution budget bi, ba moom moo tax mu am ci ñoo xam ne ñu am quelques mois de retard ci ñenn ñi, parce que ñenn ñi dañuy dajale seen salaire ba mat 3 weer ñu doog ko indi, ñenn ñi weer wu dee ñu indi, ñenn ñi par 2 weer et cetera. Ñi nga xam ne weer wu dee ñu indi moom weer bi dong lañ leen ameloon. Ñi nga xam ne par 2 weer lañ nag, bi problème bi di am ñu indi ko, dajale 2 weer, fekk problème bi am na. Donc dañ naan am na 2 weer yu ñu leen ameel, ñi am 3 weer noonu. Mais depuis démb problème bi yëpp réglé nañ ko, xaalis bi am na, lépp am na. Autorités yi, muy ministre des infrastructures Amadou Mansour Faye ak ministre des finances Amadou Moustapha Ba, jóg nañ ci jóg bu gaaw sax bu mucc ayib, ba service yi commencé nañ fay, et que yaakaar naa ne incha Allah semaine prochaine balaa moo jeex ñi ñu waroon a fay ñëpp dinañ leen fay. Dafay bokk ci li nga xam ne difficulté liggéey la buy am parfois, des difficultés techniques, mais alhamdulilah réglé nañ ko, ñi ngi ñaan du amaat.
Kaddu Hadj Mansour Diouf, mooy agent comptable bu FERA. Ñu wax ci Octobre rose, jeex na, waaye xeex bi ngir cancer du col de l'utérus wala boog cancer du sein jóge fi dafay wéy. Ci noonu sax am na benn caravane boo xamante ni dana dem ci 8 département yu nekk fii ci Sénégal ngir faj maladie te duñu fay dara. Mu di initiative boo xamante ni mu ngi jóge ci benn société bu yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram. Centre hospitalier Roi Baudouin bu Guédiawaye moom la ñu tànn ngir tàmbali boobule caravane. Maam Astukan.
Kuréel gii ñu dippee Société sénégalaise colposcopie pathologie liée au papillomavirus di amal ab caravane nationale ngir ñaax nit ñi ci li ñu mën a xeexee feebar bii di cancer jëm ci butitu njurukaay ak ci ween mën a jeexee ba faaw. Bu nu sukkandikoo ci secrétaire général bi, li wundu boobule caravane mooy dugg 8 ci 45 département yi nekk fii ci Sénégal ngir jël en charge cas positif yi. Ousmane Dieng.
Dañu bëgg que cancer du col de l'utérus ñu éliminer ko suñu dëkk, parce que loolu mën na nekk. Te loolu bu ñu si bëggee arrivé, ñetti jëfandikukaay la ñu am. Benn bi Mooy il faut ñu ñàkk xale yi ñi nga xamante ni am nañu 9 ba 14 ans. Bi ci topp mooy ñu dépister jigéen ñi ñi nga xamante ni ñàkk bi weesu na si ñoom. Bi ci topp mooy képp ku ñu dépister nga am góom boo xam ne eggagul cancer wala nga am cancer bi soog a commencé, ñu mën la faj ba du egg ci foo xam ne dafay jéggi dayoo. Donc loolu moo tax experts yooyu noonu nag ñëw ne dañuy may ay bés population Sénégal.
Ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci loolee, ñu taamu nag hôpital Roi Baudouin bi nekk fii ci Guédiawaye ngir tàmbalee fi seen caravane bile. Directeur boobule hôpital di xamle rek ne bile initiative dina tax jigéen ñi nga xamante ni dañoo am jàngoro bi fii ci banlieue bi mën a am benn suivi médical. Docteur Cheikh Mbaye Seck.
Ñi nga xamante ni dañu feebar, femmes yooyu ñu dépisté, ñu recensé leen si site yi ñu leen dépisté, ñëw traité leen fii. Mais nag choix beet juumuñu. Li tax juumuñu, banlieue bi population yi fi leen ëppee, fi leen néew gi doole gi ëppee, lu si ëpp cancer Dantec lañ koy faje ji principal wala hôpitaux yi nekk foofu. Déplacé wu dem foofu rek déjà day mit.
Bile caravane nag nara doon ndaje mu mujj ci activité yi nga xamante ni amal nañ ko ci Sénégal gi yépp ci weeru octobre bi ñu génn, te ñu jagleeloon ko lépp lu jëm ci feebaru cancer. Mame Astou Kane, Guédiawaye, Rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ca Mali lañ koy tàmbalee ak njiital secte bi ñu duppee Kamit. Moom teg nañ ko loxo ba mu ñëng ñu mandat de dépôt ndax ne dafa yëkkati kàddu yu ñagas teg ko ci deru l'islam.
Moom mu ngi wuyoo Dumbi Fakoli, nekk ba bindkat ak juróomi ñett juróomi nit yeneen, ñoom la ñu yóbbu kaso. Procureur bu tribunal bu commune 4 bu Bamako moo jël dogal gu ni mel. Njiital Kamit yeeg ak ay disciple nag daañu leen jugé fii ak 3 weer. Procédure boobee mu ngi door gannaaw bi tribunal eggee ab soit transmis jëm ci wàllu plainte wa nga xamante ne ñi bokkee ca Haut Conseil islamique ñoo ko déposé woon fukk ndorteelu weeru novembre gi ñu nekk nii. Ca République démocratique du Congo, ministre de la Défense moom mu ngi woon ci kanamu commission défense sécurité bu Assemblée nationale ak Sénat. Gilbert Kabanda Kourenga moom dañ ko doon déglu ni waa M23 di gën di dugg ci diwaan yi nga xamante ne l'armée boo ko jëloon. Député yi nag ak sénateur yi bëggoon xam itam lan moo waral lajjik armée yi ci kanamu M23. Yeneen laaj eggee woon nañ ko jëmale ko ci calendrier wu ñëwuk force régionale bu Communauté des États de l'Afrique de l'Est foofu ci RD Congo. Ministre de la Défense nag mi ne kilifa yi noppi nañ ngir indil ay tontu lu ni mel, ne daal daañu def lépp ba kaaraange gi delluwaat ca dëkk ba. Moom nee na dañ dana tontu ci laaj yooyu yëpp bu jógee ca mission ba muy dem ca Nord Kivu. Ca Guinée équatoriale moom, démb la campagne bi door jëm ci élection présidentielle, naka noonu législative ak sénatoriale ak municipale ya fay am. Loole nag mu ngi doore ci ab meeting wa nga xamante ne njiitu réew ma def na ko démb. Élection yi fas yéene am 20 fan ci weeruk novembre gi ñu nekk nii. Dem ca Côte d'Ivoire, foofee entreprise bu Maroc bii di Intelcia moom dem na ca Côte d'Ivoire installé wu fa. Ay emploi yu bëri nag, ay junni junni emploi ñu ne danañ ko fa créer. Makumba Bey.
Intelcia entreprise la boo xamante ni africain yu bëri war nañoo bég ci ni mu demee. Ku ko jàpp ci ni mu doxee ci Côte d'Ivoire, dox doxin wu gaaw ci ñi nga xam ne nit ñi dañ leen di woo, dénk leen seeni jafe-jafe, ñu lijjanti leen ko. Karim Bernoussi mooy PDG bi, président directeur général, bokk ci ñi ko sos.
Donc lorsque nous nous sommes installés ici, nous avions.
Biñ fi soog a agsi, lu toll ci 200 nit lañ àndaloon ci liggéey bi. Ñu dem ba waa Côte d'Ivoire gis suñu liggéey, gën ñoo wóolu, ñu dem ba 1500 liggéeykat. Liggéey bu mucc ayib képp moo ko waral.
Et à la qualité de la prestation donc in fine qui est délivrée au client.
Ñii soxla xeetu entreprise yu mel ni Intelcia nag dañuy gën a yokku, ndax entreprise yu bëri dañ leen di sant liggéey. Looloo tax nag ñoom li ñu doon def bëgg nañ cee des, waaye bëgg nañ cee dolli leneen.
Comme vous le savez,
2 at ci ginnaaw sumboon nañ benn projet, tàmbali woon nañ sax recruter fii ci Abidjan ay ingénieur ngir ñu jàpp ci liggéey bi.
Abidjan des ingénieurs qui vont rejoindre cette business unit.
Intelcia këru Afrique la goo xamante ne ni lu ëpp 20 000 nit ñoo ciy liggéey, lu ëpp 1000 nekk Sénégal, ñu tas leen ci ñetti site, ñaar yi Ndakaaru, benn bi Kees. Li ñu bëgg nag fii ak 2025 mooy seen chiffre d'affaires àgg ci milliard ak genn wàll ci xaalisu Amérique. Makumba Bey, Abidjan, Rajo Futurs Médias.
Ca Israël moom, commission électorale ba nee na démb ni premier ministre ba woon di Benyamin Netanyahu ak ñemu àndal ñoo am majorité wu siège ya ca Assemblée nationale. Loole nag gannaaw élection législative yi amoon foofu talaata gi ñu weesu, mu di juróomeelu yoon bi ci diirug 4 at kot.
Addu ci ñuy yëngu ci tàggat yaram, laata tàggat yaram bu Soda Thiam. Ki fi nekkoon secrétaire général bu fédération camerounaise bu football, FECAFOOT, moom mu ngi kaso jamono ji ca kaso bu Yaoundé alarba ba léegi. Li waral lu ni mel nag, Parfait Sikki moom Samuel Eto'o moo ko kalaame woon ne dafa yóbbu yenn ci ay document gannaaw bi mu démissionné ci fédération bi.
Georges Déthié Diop, ñu ngi lay gërëm.
RFM Sport.
Soda Thiam, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Nga ne tëgg tama ak wokk de moom du mun a ànd. Ñibbisi nga, naka Mozambique?
Ah, ça va, ça s'est bien passé.
Ça s'est bien passé.
Alhamdulilah.
Waaw, sant Yàlla. Acca, tàggat yaram, ñu tàmbale kook handball. Fédération bu Sénégal mu ngi def lépp ngir mën a jot objectif ya ñu ko sas.
Maanaam benn bi si njëkk moom moo di rek réussir li nga xamante ni moom moo di wàllum organisation bi. Beneen ba ca des nag moom moo di daal di yëkkati li nga xamante ni moo di trophée continental bi ci ngoonuk 19 bi nga xamante ni si nañ war a amal final bi. Bu ñu sukkandikoo nag ca ka nga xam ni moom mooy chargé de communication bu fédération bi, moom Sambou Biagui nag, xamal ñu ne jamono ji lépp mi ngi jaar ci yoon. Ñu teewli kàddoom.
Fi ñuy dalalee mooy ca Dakar Arena. Tapis bi posé nañ ko, yaakaar nañ ne ku fa dem di nga xam ne véritablement foofu baax na. Sunu gaynde yi ak ñi war a ñëw, ñoom ñëpp dinañ bég ci lu jëm ci wàllu en tout cas Dakar Arena, tapis bi nuñ ko posé ak fi ñuy joué. Beneen bi mooy am na benn réunion boo xamante ne ñu ngi koy am, war nañ ko amal niki nag samedi. Test la pour Sénégal ci wàllu sport, parce que Sénégal day jouer match amical, waaye test la aussi ci comité d'organisation, ndaxte ci la ñuy xool ndax la nga xamante ne moo jëm ci wàllu technique, en tout cas li nga xamante ne moom mooy li jëm ci wàllu stadium, stade ba, ndax lépp yemb na. Bu ko defee, xam ngeen ni tamit Sénégal ñaari objectif la am ci mbir mi. Mooy objectif bi d'abord mooy mu am organisation bu jaar yoon, ndax ñu mën a firndeel li nga xamante ne moo tax ñun nag kat ñun candidat lañu pour jël organisation. Beneen bi mooy sur le plan technique. Alors sur le plan technique, jàpp naa ne staff bi ñoom xam nañ ne li leen xaar mooy jël ndam li. Joueurs yi ñoom xam nañ li ni mel, te ñoom ñëw nañ depuis le premier, nekkoon continuité li nga xamante ne moom mooy maanaam stage bi ñu tàmbaloon en France. Donc continuité lañ nekk nii. Am naan yaakaar ne en tout cas le 19 jour final bi, Sénégal dina jël li nga xamante ne moom mooy trophée, parce que bu leen fàttali ne pour la première fois zone 2 bi di organiser li nga xamante ne moom mooy compétition bi ni mel, te am na ñaar ñetti réew yi ci bokk, mooy Cap-Vert, Sénégal ak Guinée. Beneen bi mooy pour la première fois Sénégal di ko organiser ci formule bi li nga xamante ne moom mooy CAN bi. Loolu moo tax mu nekk véritablement CAN boo xamante ne Sénégal dafa war a relever ñaari défi yi, mooy le défi organisation ak défi participation.
Mu ngi noonu, mu ne woon Sambou Biagui. Gaynde nag daañu rek amal ab jongante xarito seen digganteeg RDC lay doon ni ki ëllëg ci samedi gi bu 5 waxtu ci ngoon jotee fële ca Dakar Arena. Waaye nag laata googule jongante, ka nga xam ni moo leen di tàggat di Yacine Messaoudi, moom dina daal di amal ab jàkkaarloog way taskatu xibaar yi ngir ab waxtaan lu jëm ci wàccaay googee nga xamante ni ñi ngi jëm ci CAN googu ñuy amalee fii ci Dakar Arena. Di wax rek ni Barthélémy Ngom, Sénégal nag mi ngi ci poule C bi, bokk ko Cameroun, Madagascar ak Côte d'Ivoire.
Woy boobu ñuy wax fatal ma fii ñu koy woy wale buggi, ñoom dañuy dem mondial Qatar. Ba tax na seen supporters yaa ngay nas ay pexe ngir gën ko waajal.
Mi ngi noonu, 15 daal di des nag ci ndoxteelu coupe du monde googu. Waaye comme ni nga ko waxee rek, waa Lébu gi ñoom bàyyiwuñu dara. Fi mu nekk nii ña ngay préparé nga xamante ni moom moo di nañ noonu war a gunge ñi nga xam ne su ñooy sunu gayndek Sénégal yi, mu di 30 membre comité supporter yi nga xamante ne nag ñoom nañ daal di tabb ngir ñu ànd ak équipe nationale bi foofee ca Qatar. Waaye tamit ñu xamal ñu ne ay fan zone ak ay activités culturelles daañu nag amal ci diirub coupe du monde bi yëpp. Ñu ànd ceeg suñu ndaw la ñu toogal foofee ca Rufisque di Abdou Diouf Diagne.
Dangu di quartier général bu ASC Lebougui, ambiance bi dal di neex lool la. 7 waxtu ci ngoon moo dal di jot. 30 supporters yi nga xam ne ñoo jóge ci équipe boobu nag ngir nag fas yéene jàppal tànk équipe nationale bu Sénégal ci coupe du monde bay am ca Qatar di wàcc. Ndënd, percussion, bàyyiwuñu dara.
Ku ñu woo Sénégal lañu woo, ñii ñoo mën a football te am ambiance. Boy lay soxor, boy lay soxor, boy lay soxor, boy lay soxor.
Il faut ñu wane ne président de la République, choix bi mu def du choix yaa ma neex. Dañu mérité li nga xam ne moom moo di suñu participation. Déjà ay at a ngi ni ci ginnaaw, Lébu gi dafa indi une nouvelle image dans li nga xam ne moom moo di le mouvement navétane. Aujourd'hui, Lébu gi buy football, c'est pas seulement Rufisque qui participe, c'est pas seulement Dakar qui participe, mais c'est tout le Sénégal.
Ñeneen ñi nga xam ne demuñu nag fas yéene amal ay xumbeel, bokk na ci ay fan zone. Oumar Faye mooy chargé bu communication bu ASC Lebougui.
Maanaam Rufisque yëpp nag, dans tout le département, fu nekk saay bu équipe nationale di football, ñu samp fa fan zone, supporters yëpp dajaloo, ñu àndandoo gunge li nga xam ne moom moo di suñu équipe. Yàggul dara, si ay fan yu yàggul dinañu def li nga xam ne moom moo di ay sàjj. Sàjj yooyu, c'est pour dire à tout le monde que ñun suñu du moins coupe du monde commencé na.
Programme yooyu yëpp nag, ku ko bëgg a amal, faaw nga daal di am ay moyens. Lu ni mel nag moo tax ñu tàllal loxo entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo samp ci département bi ak autorité locale yi.
Def appel rek à toutes les entreprises yi nga xam ne ñoom ñoo nekk à Rufisque, que ñu ñëw vers Lébu gi, jàppale ko, teg ko loxo, ndax coupe du monde bi, c'est la coupe du monde donc de la jeunesse.
RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Xam naa bu dee Lébu gi rek de moom, stade ya ca Qatar danañu xumb.
Mu ngi noonu.
Acca, ñu wax ci secrétaire général bu CAF, ma nga ca Algérie.
Waaw, mu di ab visite goo xamante ne nag 4 fan lay daal di rek durée ci bërëb yi nga xamante ni ñoom ñoo war a dalal championnat d'Afrique des nations, ñu naan ko CHAN. Mu di ab compétition boo xamante ne nag ca Algérie googee lañ koy amale 13 fan ci weeru janvier jàpp 4 fan ci weeru février atum 2023. Véron Masongo Omba moom tamit dina rek daal di def tour stade yi ngir xool fan la liggéey ba toll. Moom secrétaire général bu CAF bi dina tamit dalal ki nga xamante ni dina waxtaan ak ki nga xam ni moom moo di président bu fédération algérienne bu football ak ki nga xamante ni moom moo di ministre de la jeunesse et des sports bu Algérie. Bu fa jógee rek, day daal di dem foofee ca Oran ngir daal di xool stade olympique bi, Barthélémy Ngom.
Championnat bu Sénégal Ligue 1 ak 2 yëpp ci wàllum football, ëllëg ci samedi gi la ñuy tàmbali ñeenteelu journée bi.
D'abord ci Ligue 1 bi, Jàmbaar mi nga xamante ni nag mi ngi wut ñaareelu ndamam ci saison bi, moom mooy dalal ki nga xam ni moom moo jëloon raaya gi ni ki daaw di Casa Sports, nekk ci ñaareelu place su classement bi. Loolee ci stade Fodé Wade lay amee. AS Douane mi nga xamante ni nag mi ngi ci digg tableau bi, moom dina dalal lekk nga xamante ni moom moo di Sonacos ca stade Ibrahima Boye. Sonacos moomee nag di wut victoire am gu njëkk ci ndorteelu saison gile. Ñeenteelu bëccëgu Ligue 1 bi daañ ko wéyal ni ki dimanche ak ka nga xam ne moo nekk ci jamono ji ca bopp classement bi di Teungueth Football Club, moom it dina rek daal di jéem a def kem kattanam ba rek maintenir place ba nga xamante ni fa la nekk. Waaye nag ñoom Rufisquois yi dañuy daal di déplacé wu ngir fekk si Gorée fii ca stade Iba Mar Diop. Gorée moomee nag di rek wut li nga xamante ni moom moo di première victoire am ci saison gi la. AS Pikine moom mi nga xam ne mi ngi ci ñetteelu place su classement bi, moom it dina daal di déplacé wu ca stade Ibrahima Boye. Ñoom waa Pikine nag dañuy rek daal di fekk ji ki nga xam ne moom moo di Dakar Sacré-Cœur. CNEPS moom dina dalal stade de Mbour ca stade Malang Soumaré lay doon ngir rek daal di jéem a xoolaat naka lay def ba dellu si waat ci course bi gannaaw ba mu amee ñetti défaite, ñetti jongante yi mu jot a amal. Linguère bu Saint-Louis moom it dina dalal Guédiawaye Football Club, loole ca stade Mawade Wade lay am. Stade Djibril Diagne foofee, Génération Foot moo fay dalal Jaraaf bu Dakar. Ci wàllum Ligue 2, niki samedi gi 16h30 itam, HLM dina jàkkaarloo ak Duc ca stade Alassane Djigo. Thiès FC di jàkkaarloo ak Jamono bu Fatick ca stade Malang Soumaré lay amee. Kër Madior moom it dalal kii di Amitié FC ca stade Caroline Faye. US Ouakam moom it AGEL lay fas yéene am ca stade Iba Mar Diop niki dimanche. Ndiambour moom it di dalal Walidane ca stade Alboury Ndiaye. Demba Diop di jàkkaarloo ak Port ca stade Caroline Faye. Ñu ndar ko ndar kàpp ñeenteelu bëccëgu Ligue 2 boobee niki altine ak jogante bi war a dox diggante Oslo ak Mbour Petite Côte ca Ibrahima Boye. Xanaa jeexale rek wàllum lamb ak CNG bi nga xamante ni jamono ji ñi ngi amal ab waxtaan ak ñi nga xamante ni mooy woy taskatu xibaar yi, gannaaw nag ba nga xamante ni jëwriñ gi ñu dénk wàllum tàggat yaram, maanaam ministre Yankhoba Diattara, daal dina leen di dalal. Xam naa ni daan ci dellu siwaat nu mu gën a yaatoo ak suñu ndaw la ñu fa teewal di Ndongo Ka. Kon Barthélémy Ngom, li moo fi ruusee woon ci xibaaru tàggat yaram.
CNG de, buñ ko waxee moom tudd làmb ji, combat bi am dimanche diggante Siteu ak Papa Sow. Soda Thiam, jërëjëf.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Démb ba Ousmane Sonko doon janoo ak doyen des juges ba ya fa xewoon yu ca bari mi ngi ci yéenekaay yi tey. Ubbil L'Observateur, mi ngi ñuy wax ne audition ba midi ca la tàmbale. Bu weesoo Omar Maham Diallo, doyen des juges, premier substitut procureur bi di Amary Faye ma nga woon ca ndaje ma. Audition ba, L'Observateur ne nañu xawoon naa tar tuuti, ndax Ousmane Sonko dafa dem ba ca bureau juge ba, lu ñu ko laaj mu ne du ca tontu. Moo doon tànn laaj yi muy tontu ak yim dul tontu. Lu jëm ci tuumay viol ak menace de mort yi ko Adji Sarr di toppee, L'Observateur ne nañu leneen ci Ousmane Sonko wax moo di amul, ab complot la bu Macky Sall nas. Nee na it moom Ousmane Sonko xamul Adji Sarr. Nangu na nag ne demoon na ca salon de massage bi di Sweet Beauté, waaye la ko fa yóbbu woon moo di defi massage thérapeutique. Doyen des juges ne ko lu tax nga taamu ci salon Sweet Beauté, ndax xam nga ne Adji Sarr du professionnel ci wàllu massage thérapeutique? Sonko ne leen li ngeen may laaj gisuma solo tontu ci, ndax reconnaître ma fee yi ngeen may toppee. Gaañu topp ko ak i laaj ba kii di Amary Gueye, premier substitut procureur bi, ne ko ndax pare nga ngir ñu defub test ADN? Ousmane Sonko ne ko xalaatuma ko, duma jox sama deret ay complotkat. Complotkat yi ko complot, L'Observateur nee nañu Ousmane Sonko nee na général Moussa Fall, colonel Diouk, Mamadou Mamour Diallo, Serigne Bassirou Gueye mi ne woon procureur de la République, lieutenant colonel Abdou Mbengue mi fi jiite woon section recherche, maître Dior Diagne ak maître Pape Samba Sow. Libération nañu waxi complot moom la Ousmane Sonko doon waxaat démb ca kanamu doyen des juges. Tuumal na fa nag Serigne Bassirou Gueye ay tuuma yu rëy, ndax nee na dafa defar ab procès verbal boppam ngir bëgg ko dugal. Nee na it du tontu ci laaji procureur bi, ndax ci complot bi la bokk. Source nañu moo taxit démb bi ko procureur bi laajee yan xeeti massage la ñuy def ca salon de massage bii di Sweet Beauty, Ousmane Sonko faalewu ko sax. Parquet bi dellu ko laajaat ndax moom Ousmane Sonko dafa mës a tëdd ak Adji Sarr. Ousmane Sonko ne pat ne bàmmeel. Direct News nañu bi ñu koy wax waxi test ADN defuma la leen ci tegal, boole kook nag soofantal procureur bi ba xolam sedd. Les Échos nañu bañ ba tëdd ca naaj wala Ousmane Sonko bañ test ADN yi ñu koy wax. Vox Populi ne ko yamu rekk ci lànk kandaare def yooyu test ADN, ne ci diirub 3 waxtu yi nga xam ne moom Ousmane Sonko janoo na ko ak juge bi, waxi complot la fa doon wax, boole kook di menacer ñi mu ne ñoo ko complot. Nee na bés bu jiitee réew mi, moom Ousmane Sonko doon président de la République, dina ko diggaale ak ñoom. Moom jiital parti Pastef li di Ousmane Sonko ba tey ci xët mu njëkk enquête dina kay journal bi dañuy wax ne weddina tuuma yi ñu gàll ci ndoddam. Nee na mësuta séq ak Adji Sarr dara. Dellu na it tuumal régime bi fi nekk ne ñoo ko complot. Taxawaayam démb ci bureau doyen des juges la Sénégal nee nañu dafa weddi viol yi ñu koy tuumal, lànk ne deful ay test ADN, ba noppi tëkku fa ñi mu jàpp ne ñoo ko complot. Sonko mu mel népp muuma. Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne loolu la ñu gis démb ba muy jàkkaarloo ak doyen des juges. Nee na deful test ADN, nanguta tontu ca laaj yañ ko doon laaj, ba noppi ma nga doon menacé doyen des juges ak procureur bi. Témoigné dañuy xibaar saafara suñu gis démb ci bureau doyen des juges. Li ci yéenekaay bi gis moo di Omar Maham Diallo, doyen des juges, day bañ ko ko job, moo tax muy defaroo ko geetaru. Le Vrai journal, li ko yitteel vraiment moo di Ousmane Sonko ak li ko dal, ndax dafay lu tombe am ndax gaañee ko singili ne coow lu ñu ko dégg ba koy lijjanti leneen coow jolliwaat. Yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk Sonko affaire sur affaire, ne coowal massage la woon ca salon Sweet Beauté mi ngi ñuy waxtaane ba léegi. Mbirum force spéciale jaar na fi, rebelle di fipp yi ñu gisoon ci diwaanu Dakar ci jamonoy manifestation yu fi doon laaj jaar na fi. Li xew bu yàggul ci Ciki ñëw dolleeku ci loolee xewoon ci Ciki, am na leneen lu ca dolleeku démb. Libération nañu ci garde corps yi Ousmane Sonko yi, am na juróom ci ñoom ñu ñuy jàpp démb ci Dakar, yóbbu leen ca section de recherche ba ca Mbour. Dañu leen a war a auditionné, enquête leen ci li xewoon ci Ciki ba fa nemmeeku turub Ousmane Sonko bi demee. Tuumay dóor nit ba gaañ ko ak yàq alalu jàmbur, loolee lañ leen di toppe. Ki ñuy garde du Ousmane Sonko ne ci xët mu njëkku bés bi Le Jour dañoo bàyyi ba ma dem tribunal wuy ji yoon, ñu ginnaaw ma kidnappé ñenn ci samay élément de sécurité. Yéenekaay bi xamal nañu it ne procureur bu Mbour démb ba muy jano ak taskatu xabaar yi nee na élément de sécurité yi ñu jàpp ñu ñu identifié lañu ba xàmmee leen ci li fi xewoon ca Ciki, te it li ñu leen di toppee lu garaaw la. Ñoom ñooñee ñuy toppee lu garaaw di juróomi garde corps yi Ousmane Sonko yi. La Tribune nee nañu seen nemmeeku tour bi seen njiit Ousmane Sonko nekkee, bu ñu moytul ñoom garde corps yi dana mujj doon ci ñoom nemmeeku kaso. Mbir meneen mu garaaw mu xew ca Kébémer ga ca Louga. Ubbil L'Observateur, benn borom kër di père de famille moo dem ci benn supermarché jënd fa boisson yóbbu këram, ndekete sàngara la jënd te xamu ko. Moom waa ji, jabaram ak ay doomam xel ci boisson ba naan ba doyal. Ay minute lañu ca teg, waa kër ga jàpp daaj aju mandi bay lang. Mbir ma mujjee doon mandi familial.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñu yegg si nag ci ponk bu mujj bi ci xibaar yi di gis-gis ak RFM. Li ñuy waxtaanee tey mooy ñàkk a déggoo gi faral di dox diggante béykat yi ak sàmmkat yi, yenn saay xeex dox seen diggante. Bi ci mujj ci département bu Mbacké la amee ba sax am ku ca ñàkk bakkanam. Ñu ciy waxtaanee ak ki nga xamante ne moo di Ismaïla Sow. Monsieur Sow, nu ngi lay nuyu. Waaw, yow yaay président du Conseil national de la Maison des éleveurs. Kër la go nga xamante ni toppatoo yite éleveurs yee ko tax a jóg.
Ñu ngi ci ligne bi également ak kii di Ousmane Ndione. Monsieur Ndione, nu ngi lay nuyu. Yow yaay directeur Réseau national des coopératives de producteurs de semences du Sénégal. Mbirum béykat yi leen tax a jóg yéen tamit. Ñuy waxtaanee li nga xamante ne umpul kenn, rawatina nag yéen ñi acteur nekk ci terrain bi, muy ñàkk déggoo gi faral di dox diggante béykat ak sàmmkat, muy conflit boo xamante ni nu ngi koy naq-naqal, waaye nag fi mu yegg si tey jéggi na dayoo, ndem dem na ba ay bakkan di ci rot. Ismaïla Sow, yow mi nga xamante ne moo jiite éleveurs yi, daanaka béykat yi yéen la ñuy joxoñ baaraamu tuuma ni ba éleveurs yi ñooy bàyyi souvent mala yi ñu dugg seeni tool. D'abord, situation bi xew, nan nga ko jàngatee en tant que kilifa ci secteur bi? Ak sàmmkat. D'accord. Dafa tar, waaw, d'accord, dinaa dellu si ci yow léegi, monsieur Sow, le temps que ma jox kàddu gi Ousmane Ndione. Monsieur Ndione, est-ce que yaakaaroon ne également problème bi li ko yokk gaa, monsieur Sow mu ngi koy junj, mooy problème mu délimitation espace bi ñu war a béy ak fi nga xamante ni foofu la ñu war a sàmm? Parce que à l'époque, yaakaar naa mu ngi xamoo ndax mu ngi am ba léegi, da daan am ay xur xur yoo xamante ne fa lañ doon sàmm, wala boog sax nag yeeg yooyu bu doon romb fa la ñuy jaar. Est-ce que jaaduwul ñu xoolaat délimitation yooyu?
Waaw, monsieur Barthélémy, maa ngi leen di nuyu sama naataango Ismaïla Sow. Di wax ne rek, comme ni ñu ko dooree noonu, ñu ngi métti li nga xam ne xew na fële ca département Fatick. Mu doon loo xam ne wax dëgg mënoon nañ ko moytu. Waaye li tax problème bi gën a métti mooy boo demee même sax ci biir ñi nga xam ne ñooy béy, am na tamit ñi nga xam ne dañuy sàmm. Sàmm liggéey ñëpp a koy def. Li ci wax rek mooy li ñu tudd sànq ci wàllu réforme foncière, loolu nga xam ne doon nañ koy di def pour mën a fexe ba suuf si nga xam ne moom la ñëpp soxla, ñu mën ko fexe ba nit mën cee jot te ay bañ cee am. Am naa yaakaar tamit li nga wax sànq ci jëm ci Fexe ba xalaat leen ba mu gën a leer, bu ko defee sàmmkat bi buy dem mu mën a jaar foofu ba naan bañ a laal tool yi. Te yenn borom tool yi tamit wala ñiy dagg suuf si di béy tamit moytu xàll yooyu tamit bañ koo dagg ba béyaale ko. Ndaxte di nga dem foo xam ne dañ lay naan gisatuñu yoon mbedd bu ñu xàll pour jur gi mën a jaar. Ay jafe-jafe. Kon yooyu yëpp nit ñi war nañ mën a fexe ñu toog ñoom ñëpp ñu mën a waxtaan ci loolu comme ni ñu ko junjee noonu. Fexe ba mu nekk comité ci biir àll bi mën cee dugal béykat yi, sàmmkat yëpp, pour ñooñu conseil bi nga xam ne moo gën a wér ci àll bi. Gën a mën am daal résultat bi nga xam ne dinañ mën a fagal.
Mais est-ce que autorités yi aussi au niveau de la base, je veux parler des préfets et sous-préfets, ñoom tamit war nañ ci am apport? Par exemple, boo nekkee ci dëkk boo xam ne da lay leer ne fii am na sàmmkat ak i béykat, yow mi autorité war ngay mën di toog yenn saay ak ñoom, gindi leen ci yenn yi.
Waaw, loolu lu ci am solo day tax xëy na lu xewoon nii mu bañ a, parce que ku ci nekkoon da nga yaakaar ne man maa nekk ci man maa moom, te ñun ñëpp mën nañ laayante biir ba ñëpp mën a jot ci mbir mi, maanaam sàmmkat yi te fexe ba respecté loolu nga xam ne lañ fa teg, pour bañ a yegg ci toolu jàmbur. Borom tool yi tey bañ a laal li nga xam ne mooy àll bi nga xam ne dañuy bàyyi pour sàmm wala pour mën a dundal dara. Loolu tamit bu amoon comme ay genre cas de concertation yi ñu woon sànq ci français, loolu bu amoon, yaakaar naa ci GDT yi nga xam ne ñu ngi am ci département, yaakaar naa loolu bu ca nekkee, loolu dana am lu am solo ci wàllu woowu, dana ko mën a fànq daal. Ñu daal waxtu wu ne daal nañ mën a am xibaar boo xam ne dañ leen wax ñu mën a moytu lii, ndax buñ ko defee ay lay.
Effectivement.
Ay yoon ñoo ko tegoon comme loolu ñu wax ni bu transhumance yi war a commencé mois de 13 janvier yooyu lañ bindoon ci loi bi. Loolu bu ko defee, loolu ñu bëri respecté. Xëy na li tax baax ko tax loolu tax ñoom ñi dañoo dëkkandoo, ñi dañoo dox ci sàmm ci béy. Loolu moo indi woon coow la. Yaakaar ni daal loolu daal tamit quelque part bu ñu fexe ba loolu di ko labal ci waxtaan dana dem a dem a dem ba dootuñu am jafe-jafe yooyu daal diggante sàmmkat yi.
Ak béykat yi. Dinaa dellu soit ci yow léegi, monsieur Ndione. Ismaïla Sow, est-ce que problème bi aussi wàllum càmm bi duñu ko xoolaat? Ndaxte da ngay gis ba yenn saa yi, man damay faral di dem ci àll bi, mais da ngay gis benn xale bu ndaw jiital lu toll ci 100 wala boog 200 nag ne ca gannaaw. Xam nga masse boobu, pour nga maîtriser ko, parfois du yomb. Est-ce que yooyu tamit duñu ko xool? Est-ce que tamit ministère, ci beneen question, ministère yi, parce que ça touche au minimum ñetti ministère: élevage, intérieur ak agriculture. Est-ce que tamit ministère yooyu sensibiliser ngeen leen ci situation bi?
Waaw, xam nga Barthélémy, jur ak jàmm moom bu amee ñaari pàcc yëpp ñoo koy toppatoo. Gis nga, comme ni nga waxee noonu, xale bu ndaw ci càmm ji, boo seetee ci bëri ñàkk a gisu ci benn xale bu ndaw ci tool wala tool boo xam ne borom da koy tool fekk foo xam ne suuf bu naturel. Man li may wax rek mooy nañu xam ñaar béykat bay bi ñun ñu ko soxla, parce que lu ñun béy la koy dund lay dundee. Càmm jur gi tamit tey nit ñi gis nga boo yàpp ci jox ko coow ci patanaat léeg-léeg mu nekk ay problème. Te gis nga réew mii nga xam ne moom la ñu yore noonu, ni ñuy consommé yàpp ak ni ñuy dund ci jur gi, jullit dana ci ñu jiggaani ci réew yi ñu dëkkal. Problème dafay parce que gis nga problème yi réew yi ñuy am ci suuf nit nag bu fekkee da ngaa dépendre ci nit, amatoo kàddu. Kookee lay jox moom ak li ma lay jox muy demee, waaye yow amoo ci benn looy mën. Te li des nag mooy suñu watukat ci tool yi, nit ñi nañuy xool fi nga xam ne foofu la jur gi di war a naane, ñu bàyyi fi nga xam ne foofu la tool nekk, parce que tool dafa am fu mu war a nekk ci yoon, sàmm yi dafa am fu mu war a nekk. Kon organisation la ñu war a def ba pare ci tamit nit ñi tamit ñu waxtaan, parce que gis nga Sénégal, sàmmkat bi mënul wax ne moom rek moom Sénégal lu ko neex moo fi am. Loolu moo waral ci pour béy ay nit nag bu ñu dëkkee dundee ñu bokk dara, ñoom ñëpp dañoo war a bay dara, jàpp dara. Waaye bu ñu jàkkaarloo man sama bi ma ne damay téye lépp, du sotti. Béykat bi bu ne day téye lépp, du sotti. Nit dangay jàpp ci loxo bii dara, nga boy ci loxo bii dara, ki nga jàkkaarloo jàpp ci moom it du bay dara. Kon yëf yi du
D'accord. Te waxtaan bi bañ a dakk. D'accord, jërëjëf Ismaïla Sow, ñu ngi lay gërëm. Ñu jeexal ak Ousmane Dione. Ousmane, monsieur Dione, lan moo ci war a doon taxawaayu autorité centrale yi, les ministères surtout? Mooy souvent cadre de concertation yi permettre sàmmkat ak béykat ñoom ñëpp ñu toogandoo ci benn place. Ouais. Non. Dana wàññeeku wala sax mu jóge fi. Mu jóge fi, d'accord. Jërëjëf Ousmane Ndione, ay piste de solution la joxe. Ni ki noonu it Ismaïla Sow, Ismaïla Sow di président du Conseil national de la Maison des éleveurs. Gërëm it Ousmane Ndione, directeur du Réseau national des coopératives de producteurs de semences du Sénégal. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Aliou Ba ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Gërëm chef d'édition di Koumba Sandiane Faye. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum. Ci kanam yëgle tàgg yeeg ak kii di Ami Ndaw.